Ñoom la sëriñ bi di waxal. Daa mel ni ñoom lay waxal. Dafa mel ni sëriñ bi dafa fekkee maanaam programme université Cheikh Anta Diop, programme université Ndar bi. Dégg nga, dafa fekkee niñ fay jaxasoo.
Ndeysaan.
Nga xam ni Waaw, jamono yam ko def.
jamono jëm def xasida gi.
Nga xam ni ab jànq dana fa ne, ab jeeg dana fa ne. Koo xam ne am na borom kër, mi ngi fa di jàng. Koo xam ne amagul borom kër, mi ngi fa di jàng. Ñoom ñëpp a ngi fa. Nga am ak ñoom yenn relation yi. Amaana sax bu ngeen amul cours, ngeen jaxasoo ci jardin bi, di jëlante ay contact, di waxtaan. Sëriñ bi ni la defal très attention ci ñooñu, te xam ni xam-xam moo la yëkkati. Naa il kawaa'iba wal gawaaniya waatazil, te nga nekk koo xam da ngay ñime isolement. Booy jàng, su ngeen amul cours, berul ci sa ruq, yor sa livre di lire. Waatazil, te nga beru. In tadnu minha min radan la taslamu. Sëriñ bi nee na boo leen dee jige lu bari, doo mucc mukk ci alkande. Doo mucc ci alkande. Non seulement doo am xam-xam, waaye doo mucc ci alkande, parce que ñaata universitaire la police fekk université manote yóbbu kaso ci ay problème mu jigéen wala problème yoo xam ne jigéen a koy causé. Dégg nga, doo mucc ci alkande gu àdduna ak gu àllaaxira. In tadun minha min radan laa taslamu. Mu wax ne nag laa tashtari dunya bi uxra ya fata man baa nuuran bi duja fa sa yandam. Moom la ko tëje, bul jënde mukk àdduna alaxira. Man nag toujours ni ma koy firee man, ndax dafa am ay istilaahaat yoo xam dafa ca am yeneen i dégg-dégg. Mooy bul jënde li jige leneen la li war a ñëw. Parce que addunya bu ñu ko étudier, def tadabbur ci alxuraan, firi wut àdduna bi ñuy dund mu nekk lu matériel. Mais addunya mu annasu al addnaa la, mooy li gën a jige. Waaw, alxayaat addunya, suñ borom du ko ittisaal mukk ci addunya, mais daf koy def naat ak manut. Alxayaat addunya, dundu gu jige gi, dundu gu jige gi, parce que dund gi du fii, day continuer.
Day continuer.
Waaw, dundu gu jige gi la koy tudde, mais du caagi ne ni ko wolof di dégg àdduna bi. Kon laa tashtari dunya, bul jënd li jige li teew nii, bul ko jënde mukk bi uxra, li nga xam ne moo lay xaar bu sam njàng jeexee, bu sam njàng matee, bu ko jënde. Dégg nga, yaa fataayam ci yow cem si man baa nuuran bi duja fa sa yandam. Képp koo xam ne dafa jaay ak leer jënde ko ak lëndëm, kooku li wérte wóor mooy dana rëccu, dana ko rëccu. Leer gi mooy lan? Mooy xam-xam bi nga xam ne yaa ngi nekk di ko sàkku. Dujaa mooy lan? Mooy ak réer. Waaw, sëriñ bi fii dafa def lu ñuy tudde ay majaaz. Nga xam ni nuur day taxaw taxawaayu al ilm, ad duja day taxaw taxawaayu al jahl. Waaw, bul jël mukk xam-xam di ko jënde ak réer. Ku ko def, ku jënde xam-xam ak réer, fa sa yandamu, réccu rek lay def. Donc kon xasida gi daal en global, en résumé, sëriñ bi ay conseiller la ak ay orientation yu mu jëmee ci ñi nga xam ne dañuy sàkku xam-xam ak niveau buñ mënti toll. Su ko defee ñoo ngi woo état Sénégal. Lii rumeur bi ñuy dawal ci réseaux sociaux yi, moo xam dëgg la, moo xam du dëgg, maanaam jot na sëkk ñu intégré ko ci système éducatif bi. Même lu dul mu kunkaati man sëñ bi lim bind lépp àdduna daf ko soxla. Boo demee ci nahju qadaa il haaj, li fa sëriñ bi indi ci ay conseil, maanaam état yëpp a ko soxla. Te état bu ko jël dugal ko ci sa système éducatif, di nga gis résultat bu kenn mës sa gis. Ah, di nga tabax société bu nite, société bu wormaalante, société boo xam dafay am humanité. Sëriñ bi loolu yëpp bind na ci.
Surtout worma.
Waaw, mu ngi noonu. Sëñ bi xasidaam yi lépp la dajale, côté scientifique, côté spirituel, côté boo jël daa matale. Sànq yaa ngi koy wax ni lijma jamia ma tafarraqa lada xatti minal
xayri.
Minal xayri wa safi xalada. Ah, sëriñ bi dégg nga, nee na lépp loo xam dafa wesaaroo woon ci xeeti xam-xam yi, dajaleel ma ko ci sama mbind. Lépp luy lu baax ci xeeti xam-xam te tasaaroo, yow sëriñ bi dajale ko, yow suñ borom dajale ko ci sama mbind. Moo tax sëriñ bi mbindam lépp a ci daje. Waaw, lépp a ci daje, muy lu mën a àggale nit ci yàlla, Lu mën a conseiller nit, lu mën a defar ab société. Xoolal Matlabu Chifaay, xoolal Matlabul Fawzayni, ñaari xasida yooyu projet de société bi ci sëriñ bi teg. Nga xam ni képp ku ko jël doxe ko fii ak 10 at, di nga gis benn évolution, benn développement bu extraordinaire. Moo tax maa ngi woowaat waroom xam-xam yoon wi, waaye woowaat murid yëpp ñu gën a bàyyiwaat xel xasida sëriñ bi, ndax mën na sauver humanité, rawatina état. Su ko defee ku mel ni ñi nga xam ne ay jeunes lañu, yu yi nga xam ne ay jeunes murid lañu, Yàlla dogal ñu dugg Assemblée nationale, moo xam Cheikh Bara Ndiaye la, moo xam Serigne Cheikh Thioro Mbacké la, moo xam Cheikh Omar
Bamba.
Cheikh Omar Bamba bu Daarul Muhti. Ñoom ñett ñi moom surtout dama leen di woo ci ñu gën a def seen combat. Donc luy jariñ doomu aadama yi, waaye particulièrement lu jëmale Touba kanam ak luy tax sëriñ bi am lu mu bëgg fii ci Touba. Nañu xeex loolu ensemble, parce que nañu xam ni maanaam suñ Touba la ñuy liggéeyal foofu. Loolu man maa ngi leen ci woon, mooy nañu nekk benn. Ñoom ñett ñooñu nañu nekk benn te dox gëstu, xool ñi nga xam ni dañoo spécialisé wu ci wàllu droit, jéem a fexee dox ci luy may Touba statut spécial. Ndax Rome nga ko am, sëñ Muntaxa mi ngi koy junj ci discours am bi. Boo demee Italie, am na fa dëkk bu ñuy wax Rome, dañoo am seen statut spécial, nga xam ni wàllu diine ji ñoo ko gérer, lañ bëgg muy dox moo fay dox. Italien yi lay dox ci yeneen dëkk ya doxu fa, te dañ leen koo respecté. Vatican noonu. Kon Cheikhul Khadim radiyallahu anhu ak lim liggéeyal humanité jot na sëkk Touba am statut spécial. Te kii di Cheikh Bara Ndiaye, kii di Cheikh Omar Bamba, kii di Cheikh Thioro, suñu Cheikh Thioro Mbacké, ñoom ñett ñi ragal naa ni bu ñu déggoo, bañ a nekk ay rival ci seen diggante, bañ a nekk ay tesante, xam ne ay taalibi Sëñ Touba lan, loolu mën nañ koo fexe bañ voté ko biir Assemblée nationale. Su ko defee Touba mën a moom boppam ci ni ko dëkk yëpp moomee ci wàllu diine, ci wàllu googu. Kon daal loolu mooy xasida Kun Kaati man sëñ Daouda, ñu wàcce foofu suñu kàddu.
Macha Allah, macha Allah, sëñ Mouhamad, macha Allah. Maanaam sa message bii de moom war naa àgg fa nga xam ne fa la war a àgg. Ndax koo xam ne buñ la tuddee tudd sëriñ bi, mu dem ba Yàlla defal la tawféexu tey jii nga mën a bokk ci ñi nga xam ne dañoo ngànk réew mi, war ngaa bàyyi xel ki la tax a jóg, muy sëriñ bi. Te jàpp naa ne ab murit fu mu mën a nekk rek, sëriñ bi la war di wane waxtu wu ne ak saa su ne. Mooy lii message bii nga jàllale. Ndax bu ci wàllu rival duggee rek, liggéey bi mën naa sooxe.
Mën na sooxe.
Waaye buñ booloo doon benn Waaw, bu boobaa rek.
Faaw ñu boole seen bopp. Même Cheikh Thioro, dogguma la, sëñ Cheikh Thioro Mbacké, ci rumeur yi am sax jamono bi ñu bari di ko attaqué.
Waaw kay.
Attaqué man donc ku nekk yaa moom sa nooy analyser, mais man dama ko analyser positivement, parce que dama ko déglu déglooti ko. Te nit au fond kenn xamul li ci biiram.
Dëgg la.
Man dama jàpp ne da doon waxe waxu yéene ci Touba niñ ko war a xoole ci côté sécurité, ba indi Baye Fall yi. Baye Fall yi ci boppam coono biñ ci daj, sëñ Muntaxa jox leen ko, maanaam état war na leen a fekk si doole leen. Man sax dama gise ni da doon mel ni kuy noppal Baye Fall yi ci wax ni ma am na ci ñoom ñeewante. Man côté boobu laa gisee. Ku nekk nag sa gisin, mais man dama gis ni yéene jim doon waxe mooy yéene Baye Fall yi def nañ lu nu man, waaye état war na ñëw dooleel leen. War na leen a doole. Donc parce que sonn nañ ci. Donc man dafa mel ni dafa am ñeewant. Waaw, man noonu laa gisee, ah, noonu laa gisee. Donc kon daal oote boobu, appel boobu daal maa ngi leen koy woo ñoom ñett. Nañu bañ a def benn rivalité seen diggante te góorgóorlu, xam ni sëriñ bi moo leen tànn ngir ñu liggéeyal ko ci dëkkam bi.
Wallaahi ndeysaan.
Waaw, loolu daal moom.
Wallaahi ndeysaan, sëñ Mouhamad, sëriñ bi dëkkam bi da koo ñor lool. Waaw, Yàlla seere na ko. Suñ borom nag aaral na ko. Waaye.